Billahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay boo fa duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ya ngay dem di fa gis de, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg-dëgg. Ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, li xew ci yoonu murit day gën a wone alxuraan ak sunna ni moom mooy dëgg. Te tamit alxuraan ak sunna, chaque jour ñu wax leen lu demee nii. Li fi xew mooy lan? Mooy ki ñuy wax Moustapha Diop Kokki. Dinañ leen tegal vidéo bi. Waa ji dafa am ay kàddu yoo xamante daf ko yëkkati. Yenn yi day tagg yoonu ñeseen, leneen li dafay wax naan yoonu murit la fa amoon amatu fi, mooy ca nañ doon eggalee nit ñi ci Yàlla. Te donte loolu noonu war nañ ci taxaw seen façon eggale ci Yàlla boobu, ndax ñii muy tàggat tamit mooy ñeseen yi ak yàlla yàlla yi, ndax yàlla yàlla yi ñu ngi koy partagé di ci taf seen sëriñ bi waxam ji. Ñooñu noonu tam muy tagg ñooñu tamit seen eggale ci Yàlla, loolu tamit lu ñu war a taxaw la. Kon man def naa ci benn live boo xamante live bu am solo ba nga xamante ni yaatal naa ci, waaye damay résumer rek laataa maa teg vidéo yi. Moustapha Diop Kokki ak mbokki muritam yi, xiiroo ŋaayoo bi dafa am leen loo xamante ni dama ko bëgg a leeral, mooy que ne gis nga Moustapha Diop Kokki lancé bii mu nekk nii, tasawuf waru koo bañ, tasawuf ci jëm boppam waru koo bañ, ndax tasawuf ci lii lañ ko xamee. Tasawuf dafa jeng, tasawuf bokkul ci lislaam. Ñoom li ñu xam seen façon moom mooy lan? Mooy que ne nit ñi dañ leen di xamal Yàlla ci façon boo xamante ni bokkut ak lislaam. Waa léegi kii kay bu ñëwee di réclamer lii nii, lii kay c'est normal, c'est parce que tasawuf loolu lañ ko xamee. Tasawuf ñoom Junaydi, ñoom Ibnul Arabi, ñoom Xalaaj, nit ñu bon ñooñu, ñoom Ibnu Sabain ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu ci yii lañ nekkoon. Mooy genre pas-pas bi nga xamante ni moom la ñeseen yi nekk ak yàlla yàlla yi. Lii moom mooy tasawuf. Kon su demee ba nga xamante ni affaire boobu mi ngi wàññeeku, nga xamante ni ñaari kuréel yi lañ ci gën a xàmmee, mooy kuréelu yàlla yàlla yi ak kuréelu ñeseen yi, su boobaa war na mën a réclamer lii. Te beneen bi mooy que ne moom lii nii, moom nee na dafa am yoonu boppam, nee na amatul sëriñ, sëriñam moom moo nekk Sëriñ Tuuba, ci kaw suuf amatu fi sëriñ. Beneen bi tamit mu wax ne moom dafa doon tarbiyu ba egg na léegi fi mu nekk nii day am ay taalibe di leen tarbiya. Waa léegi lan moo tax ngeen koy bañal loolu? Te pourtant yoon wii mu jaar nii sufiyanke yëpp ci lañ jaar, sufiyanke yëpp ci lañ jaar, dalee ko ci ñi am ay tarixa, ñëpp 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 ci lañ jaar. Mooy que ne comme lu mel ni sëriñ bi si Bawol lu mu wax, jëloon na wér de xaadar, wér de tijaan, waaye yooyu yëpp à la fin mu mujj leen bàyyi am wér de boppam. Mais ci yoon woowu la jaar. Léegi lan moo tax ngeen nangul ko ñee ba pare moom ngeen bëgg ko bañal? Kon moo lay won ne lii lépp ay caaxaan la. Dem leen ngeen topp alxuraan ak sunna. Léegi nañ déglu Moustapha Diop Kokki, suñu paree ñu déglu mbokk muritam yi.
Ñoo woote màggal gi nii, waxtaanee ku daa dimbalee, ku daa jàppalee, ku daa nangam, loolu rek la. Ma yaakaar ne man ki tax ñuy woote màggal gi mooy arif billahi, koo xam ne kat su ma jógee Ndakaaru ba ñëw fii ngir moom danaa ci yokko.
Maanaam daal sama baatin dana yokku, sama nangam dana yokku. Damaa soxla leneen ak njàmbaar ci baatin. Te sëñ bi day, man de maa ngi wax ak gone yi, waaye sëñ bi day gone yi ak a ñoo mar. Fan yi am na ku ma laaj, laaj bu ma jaaxal. Waaw, léegi xam diiwaan ña fa nekk ak teew faak yooyu, ndax xam nga ci mag ñi koo xam ne daana fa teew, daana nangam? Ah de, sëñ bi, conseil des ministres ku fa dul teew, bu ne la ab ministre ngay, sëñ bi, sa ministre bi xanaa moom xanaa am solo xanaa de. Léegi ndax sëñ Tuubaa gaayam yi ndax daanañ teewe diiwaan? Loolu bu amee nañ ko waxtaane. Sëñ diw sangam kat ba mu teewee diiwaan nangam, sëñ diw sangam nangam, sëñ diw sangam ci koor nangam la bokk, sëñ diw sangam ci koor nangam la bokk. Man xam nga sëñ Mamour, yow moom doo faqi, doo faqi. Xam nga fuqahaa yi ñoom duñ wax loolu, ñoom loolu kii leen déet déet. Ma ne lu tax murid gi fuqahaa yi dominé ko, domination bi dafa ëpp sëñ bi. Maanaam fiq bi yow, fiq yow gëmoo loolu, xamoo ko. Waaye sëñ bi nag ana suufiyanke ya, ah ñi mar suufiyanke yi mar noonu dimbale ñu nangam andi wuñ fiq de. Déedéet, man andi wu ma de, jógee Ndakaar bu fii ngir loolu andi wu man. Wax dëgg Yàlla, loolu li nga mujj wax, loolu ñuy def ginnaaw timis ak nangam, ana moo, ana moo. Ah, man sëñ bu danaa fa dem, sëñ bu danaa fa dem laaj ko. Ah sëñ bi, man jógewu ma Ndakaaru ba fii ngir loolu, ngir ay maanaam ab dërëm. Li ma fi andi mooy sama roogi daa mar. Man sëñ bi daa mar de. Man sëñ Cheikh na Mbacké Abdou laaj naa ko, Cheikhu naa ña ma xamoon njëriñ ana ñu? Mu ne ma dem nañ. Ma ne ko ndax mënuñu dikkaat? Mu ne ma déedéet. Mu ne ma ña leen pikiroon dem na, ka leen pikiroon dem na, te pikir mënut a pikire. Oh, Cheikh naa waxam ji daa xat. Ñi ma xamoon njaareem nga xam ne boo leen gisee xam ne ñii ay góor Yàlla lañ, man gisatuma leen, ana ñu? Maanaam léegi bagage yi tur Yàlla yooyu lañ may jox ne ma ah si bu ne ma lii kat maam si Anta yoroon na ko, ma téyee ca ba mos la mosoon. Man maam si Anta gisuma ko, waaye man nañ maa connecté ci réseau ba ma mos la doon mos. Te kat du yàqal maam si Anta dara ca lam doon mos. Waaw, sëñ bi nag gars yi dañoo nay waral sëñ bi sunu murid gi ni sëñ bi nii, sëñ bi Baye Niass mi ngi dox de, man maa ngi Dakaaru, mi ngi dox de, sëñ bi mi ngi dox de. Dara waralu ko lu may day teg ci loxo waa ji dara noonu tiwoon si doxee gaa yi dara. Guddi xasida xaw ma lan mu ngi nii, guddi ajuma gone yaa ngi toog ci penc yi xaw ma di def xasi jàng xasida. Waaw, léegi bi ngay jàng xasida romb naa sànq dal xudus gone yoo xamante ne xaw ma ca bassin ba ña nga toog toogaay bu jëkk ñoo tane moom ñi taxawaalu. Waaw, waaye sëñ bi ñoom amuñu njiit, mursid amut ca biir mbooloo ma mu leen di connecté ak réseau ba. Sëñ bi loolu xasida yi lu ko jàng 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 yi dara danañ tane daal waa ji na ci mbedd bi taxawal. Waaye nag dëgg-dëgg connecté wu ak xasida yi moom mursid lay aaje. Sëñ bi ana sëñ bi, ana loolu sëñ bi, ana tasawuf jooju mag ñi daa wax, anamu sëñ bi, anamu. Dëgg Yàlla man de mar naa, man mar naa lool sëñ bi, mar naa te gone yi mar nañ de, gone yi fu ne ñu ngi fi dugg. Waaw, Baye Niass moom wax dëgg Yàlla mi ngi jàll moom, mi ngi jàll, mi ngi jàll de. Sëñ Tuubaa anamu, ana sëñ Tuubaa fu mu ne, fu mu ne, fu mu ne? Du sëñ Tuubaa duñ ko génne teg ko ci penc mi. Wax dëgg Yàlla xam naa ne suñu ma soññi kenn, waaye daal man daal li ma gis du jàmm te jëmut kër de. Suñ cëriñ gii bu delluwaatul ca démb day fat sëriñu xaalis dimbalee dong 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 déedéet. Loolu moom bis ceddo ceddo ñu ko dàqoon, ëpp ñu alal, dàq ñoo joxe, gën ñoo xër sax for. Kon yaakaar naa daal sëñ Mamour daal xam naa daal man daal bëgg naa ngeen dikkaat ci maam Cheikh Anta al arif billahi, maam Cheikh Anta al arif billahi, maam Cheikh Anta mi xamoon dara, mi mënoon dara. Ah, man de wax dëgg Yàlla mar naa de. Penc mu ma déglu bu noppee du ma dégg dara. Ah, man nag la de, man la de. Xam naa gone yi ñoom mën naa am, ñoom ñeneen ñi mën naa am, Sëñ Xaadim mën naa am, moom daa xam lu ma xamut, waaye man day mar naa.
Sëñ bi noonu ca Rawdu Rayaahiin ba ñuy bind xaw ma Sëñ Tuubaa ak njëriñ ja, maanaam léegi naan sàkket ak bay, may ne déet, sëñ bi tarbiya ci sàkket ak bay rek. Kooku sëñ bi duggul ci maanaam man tasawuf jàng naa ko, duggul ci sama xel. Leen naa ma de, sëñ bi mën na laa yëkkataloo biteel bi, nga yëkkati ko mu gërëm la, def ci yow dara.
Tooñ nga képp ko yaakaar Sëñ Tuubaa, képp ku di murit yaakaar Sëñ Tuubaa, gëm Sëñ Tuubaa, di nabb nabb ci xasida yi, tooñ nga ko, tooñ nga ko, sofantal nga ko. Ndax tooñ weesuwul xasida yi Sëñ Tuubaa yi ni mu màggee, Sëñ Tuubaa wax ci lu nekk, nga xëy naan ñi koy jàng ñoo tane ñi taxawaal, ñi taxawaal ko sa lañ tane ñoom. Sëñ Tuubaa ne tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abqaa kama agna. Gis nga ay wàllum xam Yàlla ak dem ci Yàlla ak malakut ak jabarut, loolu yéen la yitteel wala yow, mais ñun yitteeluñu. Ñun xam nga la moo ñu yitteel? Sëñ Tuubaa. Ñun Sëñ Tuubaa lañ gëm, Sëñ Tuubaa lañ bëgg, Sëñ Tuubaa tax ñu Sëñ Tuubaa, ñun Sëñ Tuubaa kese lañ bëgg, amul leneen. Ku ñu bëgg gën a xam Yàlla, ñu bàyyi la, ñu bàyyi la ko. Liñ dul nangu mooy ku ñu gën a bëgg xam Sëñ Tuubaa wala ku ñu gën a gëm Sëñ Tuubaa. Sa wax ji diglu naa ko ba mu yegg, mais lu ñu mën a teg loxo gisuma ko ci. Gisuma ci lu ñu mën a teg loxo sa wax ji, gisuma ci lenn loo xam ne nañ ci teg baaraam. Ay waxi picc kese laa fi dégg. Na nga xam ne nag tijji nga porte boo xam ne porte bu garaaw la. Xam nga bàyyi nga ci xelam déet, Yàlla xam na ko. Ñun murit yëpp dañ laa jox cër, dañ laa wormaal, mais daa am loo xam ne gis nga ñun murit lu ñu la jox cër, lu ñu la wormaal wormaal, daa am loo xam ne boo ci laalee rek day mel na du day mel na mosuñu laa xam, muy xasida ak Sëñ Tuubaa. Xasida yi boo yaakaar ne ab dox da cee amut, loolu yow yaa ko yaakaar, mais ñun ñu koy jàng di ci xëy, di ci xëy, di ci gont, ñun la ci nekk xam nañ ko. Ñun dox gi ci nekk ñun xam nañ ko, lañ cey dund itam xam nañ ko, connexion bi muy dox bi muy am suñu diggante ak Sëñ Tuubaa itam ñun xam nañ ko. Loolu yow yaa ko xamut. Lii nga def nii nag lu ñaaw la, lu ñaaw la. Jox nañ la cër trop, mais dañ lay wax ne lii nga def lu ñaaw la. Murid yëpp ñu ngi koy naqarlu, Yàlla xam na ko. Murid yëpp a ngi naqarlu li nga def. Am murid nga, loolu nga wax. Kon lii nga def nii amul solo. Génn naan ay nangam nangam, tariixa sangam ña ngay dox, comme si que tariixa murid doxut. Tariixa sangam buy dox da nga cee dem nga bokk ca, ndax nga dox da yow na ñoom. Ñun waaye ñun moom ab dox ak nangam nangam loolu yéen la yitteel, ba ñun Sëñ Tuubaa moo ñu yitteel.
Woote bi kañ nga ko tàmbali?
Ok, loolu moom woote bi moom yaakaar naa 2000 xaw ma 2000, 2002 daal, yaakaar naa la 2002. Booba daa am lu woon tër bi yow te kooku ñoo Cheikh Mouhamad Fawzi Alkarkar yi moom ne 2007 la tër bi yow Allah la sul jalaale. Man 2000 daal deux yaakaar naa laa ko tër bi yow woon 40 fan xalwatun fii jalwa, mooy man damay xalwa ba noppi ne ci biir nit ñi, maanaam 40 fan laa ko tërbiyewu. Ñu jox ma ci ab code sàngam, léegi ma war a wedd code ba nangam, ñu wax ma ne ma jéggi nga nag, jéggi nga maqaama yu ndaw yi, noonu la ñu ko waxee, maqaama yu ndaw yi, am nga ndigal ci woote, am nga ndigal ci sampu dëkk. Loolu 2000 daal deux yaakaar naa la. Waaw, loolu nga xam ne moom léegi xam nga sëñ bi nee na ku amul isne ci woote daal mu dil la, daa réer di réerale. Ku jokkuwut ci man tawassala bi waasilin wasal, man tawassala bi ak seen fasal. Ku jokkuwut du mën a jokku ci tollu. Man dama naan sëñ Bamba mooy sama sëriñ man, waaye boo ne ma nag lu ci silsila an tariixi kan nga jaar, ma ne sëñ Saliou. Loolu tasawuf la, saqaafatu tasawuf ku ko amut man ngaa bañ a xam loolu. Sëñ Bamba man mooy sama sëriñ. Waaw, wala daa wax Mbàkke Mbàkke ku ma ci waxtaan ne la sa maam de moo sama sëriñ, sa maam. Man moom amatuma nit kuy dox ci kaw suuf nii doon sama kilifa, amatuma ko. Xanaa aada sa sëñ baaram sëñ Manaar mooy sama kilifa ci kër sëñ Manaar, waaye man amatuma loolu it leeral naa ko ay yoon ci mystique. Damay am ay gag yoo xam ne xawma ko ku ma ko tontu, damay am ay gag yoo xam ne du ma am kooku fa sax du xam for koo xam banaa ko sax laaj, ndax damay bañ kii koy laaj for ñinki fekk am màggat di ko laaj laaj boo xam ne yow da ngaa jàpp ne yow demagoo mu moom mu daal di for jaaxle. Banaa ko, waaw, banaa ko daal, ndax daal gis naa ne xam nga Serif Seer Fall jàmbaar ja oh naanaan Daa naan sëñ bi sëñ rahimahullah moo ne waa Tuubaa di xamuñu ko. C'est-à-dire sëñ Diop sàngam naan ah koo de nangam di wax ci moom daal. Ma ne ko ah man de kon li ma xam ci moom ak li nga xam ci moom bokkut.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo dégloondoo Moustapha Diop Kokki ak mbokkam yi, donte vidéo yu bari la waaye dañ cey tànn benn rek. Xale bi moom ma ngay aalo ak ñeneen tamit seen kilifa yi tam nii lañ doon aalo. Am nañ ci vidéo yu bare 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 bare. Léegi lii bu dee ci tasawuf ñoom waruñu koo bañ, ñoom waruñu koo bañ. Bàyyi laay woote na woote boppam bu wuuteeg ñoom lañu yor, ba pare wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu tamit sëriñ bi ci Bawol moom tamit nafsu shay wuute na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax nee na wirdul maxuus lañ ko jox. Ahmad Tidiane moom it wuute na ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom wirdu salaatul fatih. Waa léegi moom mii kon amul droit boobu. Te boo xoolee ñoom seen yoon wi, ñaata ci ay nit ñoom ñoo fi fentaat seen yoonu bopp. Moussa Cissé ñambe daaru yoonu boppam la yor. Naka noonu Baye Cheikh Ndaw bi nga xamante ne dañ ko seexal pour muy saagawaat, moom it yoonu boppam la yor, yoonu boppam la yor. Béthio Thioune Cantakun yi seen yoonu bopp lañ yor. Ah Kara waa Sikóor yi ñoom tam seen yoonu bopp lañ yor. Ibra Fall yoonu boppam la yor. Ah Abdou Salaam xaw ma Abdou Salaam boobu ñuy wax noonu tam yoonu boppam la yor. Te yii yëpp ci murid la bokk. Kon moo lay wan ne lii ñu ko bëgg a tere ay caaxaan la. Ñoom dañ fay ñëwoon fekk fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu indi diine gi, Yàlla wàcce ko ci moom, ñoom ñu feddi géew ber seen yoonu bopp. Waaw léegi nag ñoom ñu bañ nit ñi di ber seen yoonu bopp ci biir yoon wi. Moo tax Aïda Diallo moom tamit ber na yoonu boppam. Kon moo lay wan ne tasawuf moom warul bañ lii. Lii nag dafay dëppoog liñ leen di tere ci bidaa. Gis nga bidaa, buntu bidaa boo ko tijjee bul xam fa muy àkki, fa muy teeri, fa muy teeri. Léegi naka ngeen mën a nangulee seen sëriñ si, seen kilifa diine yi, ñoom ñu sos ay bidaa, sos seeni yoon, léegi kii ni ngeen bëgg ko bañal pour lan? Te beneen bi caaxaan da cee nekk, moom mooy que ne yéen da ngeen di wax naan tarixa yëpp benn, yëpp ay jëm ci Yàlla. Léegi bi mu taggee tarixa ñi seen, kon lan moo tax ngeen di wëlbateekuwaat? Ndax am na ci ñoo xamante ne dañoo jàpp ne dafa suufeel tarixa murit. Bu fekkee ne yoon yëpp day jëm ci Yàlla kay, loo leen ci mer bu taggee beneen tarixa? Kon moo lay won ne ñoom ci li ñu nekk nii ay caaxaan la, bëggante wuñu. Ñoom ñëpp ku nekk da ngay ràcc jëmale ci sa boor. Moom la Yàlla di wax naan taxsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Boo leen foogee da ngay foog, boo leen gisee da ngay foog ne benn lañ. Ndax màggal bu jotee ñu invité ña seeni, naka noonu gàmm bu jotee ñu invité murid yi, appel bu jotee ñu invitante, nga foog ne benn lañ, fekk ne yow duñu benn, seen xol yee wuute. Kon lii moo lay won ne lii caaxaan la. Bu fekkoon nag l'islam la, l'islam dafa universel. Yàlla dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mboolem nit ñi, wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, yónni ma lu dul ci mboolem nit ñi. Mi ngi noonu. Kon dem leen ngeen topp alxuraan ak sunna, bàyyi tarixa yi nii, caaxaan rek ci la ñu nekk. Xam naa ne képp koo xamante ni mën nga seetaan sama live bi, am na solo trop bi ma ci def, gën naa ci yaatal. Mi ngoog Moustapha Diop Kokki daal li mu koy wax moom mooy que ne nag mooy fi muy ngoy, comme dem na ba ñàkk na fulla di do toppul alxuraan ak sunna. Ku ñàkk fulla ba toppoo alxuraan ak sunna, amal say fullay bopp, ber sa yëfu bopp. Waaw, ber sa yëfu bopp, ndax loolu moom mooy fulla gi de. Balaa ngay dem ci Yàlla mu lay mbugal ci bidaa bu nit créé wala yoon wu nit créé, yoonu bidaa, balaa caag yow nga créé sa yoonu bopp, bu la ci Yàlla di mbugal, mbugal la ci, xam nga xam ne yow yaa sa propre responsabilité la. Waaye nit ki créé bidaawam ba pare nga ñëw topp ci ñu mbugal la, loolu moom ku am fulla du ko def.